Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, fii ak ñaari fan rek tabaski gi agsi. Bu nu tollee fii nag, yaar moo nuy xëccoo. Lenn li mooy jaamu Yàlla ak jànge ci jaar-jaari nit Yàlla yi. La ca des nag mooy ay aada yoo xam ne am na ca lu rafet, waaye am na ci loo xam ne itam des naa rafet. Jaamu Yàlla ci bisu tabaski bi nag yaar lay doon: lenn li julli la, lenn li rendi la. Julli gi xam na ni muy demee, ñaari rakk lay doon, ci mbooloo lañ koy jullee. Ku mu raw ci mbooloo itam mën na koo jullee fa mu nekk. Li ñuy rendi itam, ci ku ko man, ñu ngi koy rendi ci bëccëg bi, bëccëgu tabaski bi, buñ jullee ba noppi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam leeral na ne ku rendi lu jiitu loolu amul tabaski. Ku amul tabaski ci bisu tabaski bi itam te am ko ci ëllëg sa wala ginnaaw ëllëg sa it, ba tey baax na, mën na ko rendi mu doon tabaski. Loolu Sayyiduna Abdullah Ibnu Umar radiallahu anhuma moo nu ko xamal, moo nu xamal ne tabaski ñetti fan la, bisub tabaski bi ak ñaari bis ca topp. Loolu kon mooy jaamu Yàlla gi. Bu dee jàng gi nu war a jànge ci jaar-jaari ñu baax ñi it, moom mooy nu jàng ci nangu gi nga xam ne sunu maam Ibrahim nangu woon na ko, moom soxnaam sa ak seen doom ja di Seydina Ismaayil. Nangul ga ñu nanguloon Yàlla ba mu ko digalee mu rendi doom ji, ñoom ñépp ñu nangu ba fas yéene koo jëfe, waaye Yàlla teggil leen loola, jox leen leneen. Kon loolu war nañ caa jàng, war a jàng it ci la ca juddoo, la juddoo ca nangu googee, mooy la doon nuru aw tiis mu teggil leen ko, defal leen loo xam ne bànneex la. War nañ caa jàngee ne kon lu Yàlla digle, lu mu nuru nuru lu metti, da cee juddoo moom aw yiw rek lay doon, lu baax rek lay doon ci kim ko digal. Bu dee aada yi nag, yi ci rafet bokk na ci seetante gi ñuy seetante, muy siyaarante. Bokk na ci it baalonte ak gi nu ciy def. Loolu ci aada yu rafet yi ci am ci la bokk, nit ñi di baalonte ak, rawatina dëkkandoo yi. Bu jaamu Yàlla googu ak njàng jàng ci jaar-jaar yi ñu baax ñi ak aada yu rafet yooyu bu jàllee, am na nag yeneen aada yoo xam ne taxu leen a rafet. Bokk na ci di puukareewu ak a wonewu. Ñi wonewu ci seen tabaski di ko wone, bëgg ñu xam ne seen tabaski nii la toll, nii la mel. Loolu du aada ju rafet, ndax Yàlla, ni nu ko waxee woon bi muy wax ci li ñu koy rendil, dafa wax ne tolluwaayam ak réyaayam wala yu mel noonu doonut la cay àgg ci Yàlla. Lay àgg ci Yàlla mooy xolub ki koy def, sellal gum sellal, loolu mooy lay àgg ci Yàlla. Bokk na ci aada yi nga xam ne itam taxut ñu rafet lool, mooy li ñu daan wax ndéwénal. Ca cosaan la doonoon na lu baax, waaye léegi nag àgg na foo xam ne gënut, ndax nit ñi dañuy yebal seeni doom fu nekk ñu fay dugg, fu ñu xam ak ñu xamut, fu ne ñu fay dugg naan dañuy laaj ndéwénal. Te loolu ku ne xam na ne jamono jii ñu toll nekkut lu wóor. Jamono ji ku ne xam na li fiy xew, di dal xale yi, di dal sax mag ñi, waaye rawatina xale yi. Kon di bàyyi sa doom ngoon muy wër fu ne mu dugg fa naan day ndewen, day laaj ndewenal, loolu nekkul lu rafet. Ca cosaan mën naa am dañ ko daan yemale rek ci ñi la jege doon say mbokk, ñu dem fa nuyoonteeg ñoom, bu ñu amee lu ñu leen jox, jox leen ko rek. Waaye léegi dañu yebal xale yi mel ne dañuy wut xaalis.
Loolu baaxut ci xale. War a digg ci nekk mi ngi ci, waaye dañuy tàmmal xale bi itam wut xaalis ak ñaan xaalis ak laaj, te loolu baaxut, kenn war ko tàmmal xale. Noo ngi ñaan Yàlla mu àggale nu ci tabaski gi ak jàmm, defal nu jàppandal ba nu defe ko ni mu ko bëggee, li mu ci liggéey itam mu defal nu ko. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ko àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbi nu buntu yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, defal nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.